Mi ala kulli haal mënta baax ba pare ñun ñu tëdd di nelaw naan Yàlla baax na, ndax suñu Borom daf ne inna Allaha, maanaam inna Allaha laa yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Waaw, suñu Borom moom du soppi aw nit mukk lu dul ne ñoom dañoo décider soppiku. Loolu nag firiwut loolu de. Li muy firi mooy Yàlla suñu Borom ginnaaw ba ñu wàccilee conditions yi nga xam si ne mën nañ cee demee réew moo xamante ne suñu Borom defar na leen ay ressources, defal leen lépp, mooy du leen wàcceel ay malaayka ñu koy ñu maam ñu leen koy defaral de. Ñoom ñooy dem ba gis ne kat ñoom mérito nañ lii. Léegi nag ñun bu fekkente ne ñun lii lañ mérito, li fi amoon 1960 ba tey, kon nañ ci dem ñu toog lu waay xam bootee doomam comme niñ koy waxee. Bu fekkente nag jàpp nañ ne mérito nañ kat, ndax ñun dañoo dellu ginnaaw te xamuñ ko. 5 at a ngi nii, xawma 4 at, lu toll ne am réew, te am réew maanaam du ay caaxaan. Réew du kër, du mbedd, du stade. Réew buñ ko waxee mooy loo xamante ne si ne maanaam population bi ko dëkkee ñëpp dañoo war a doon ay exemplaire fuñ mën a ne. Te Sénégal bu njëkkoon nekkoon foofu, nekkoon ci nombre bu baax a baax, nga xam si ne réew Afrique yi sax dañoo waxoon ne Sénégal ay modèle lañ ci lépp. Léegi nag ñu dem ba mu yàgg, ñu gis ne même fan yi am na lu génnoon bi nga xamante ne si ne ci wàllu presse bi, Sénégal jël ci xawma 102, 107, te place bi ñu jógee ba dem foofu kenn xamul nu mu toll. Te 107 yooyu li ñu ko yóbbee mooy ñaari dossiers yii la. Képp koo xam si ne àdduna ci Pape Alé Niang, looloo ko yóbbu ci kaso bi. Ñii ñëpp, waaw, amu ci kenn koo xam si dañ naan la dañ laa tëj parce que da ngaa sàcc alali réew mi. Amu ci kenn koo xam si dañ naan la dañ laa tëj parce que kat maanaam da ngaa wax loo xam si ne mooy maanaam da wax yu méngoo wut ak nangam. Mais ñun ci nguur gi yii moo yi lañ fi ëpp lañ fiy dégg diffamation, nangam nangam, yu ay affaire yu soof daal yoo xam si ne bu njëkk sax déewoo ko dégg. Léegi nag ñu am méthode yoo xam si ne moom la ñuy utiliser te nëbbatuñ ci dara. Léegi ñun dellu ginnaaw gi ñu dellu ginnaaw, loolu rek waroon naa taxaw ku nekk toogaat xoolaat boppam. Léegi nag mu nekk loo xam si ne jamono bii ñun dañoo nekkoon fii, ñu gis ne kat maanaam 2021 ba jamono jii ñu nekk ci ñaari débat kese: violé na ko, siif na ko, kii ab rebelle la, salafiste la, xaw ma nan force spéciale, nangam nangam, commando, yoo xamante ne si ne benn économie la mënta indi. Loolu day dàq sax ñi nga xam si ne ñoom ñoo war a ñëw pour investir. Ñu nekk di débat ci wàllu sexuel, ay nangam tëddee na ko Sweet Beauté. Ci jamono boobu réew yi nga xam si ne maanaam bëgg na bëggal nañ dara seen population, ci lan la ñuy rawante? Mooy mbay mu normal, économie bi mën a dox. Jamono bi nit ñi di xëccoo économie, fexe ba ku nekk kat fexe tabax sa économie mu normal, ñun jamono booba ñi ngi débat ak di saagante ci TikTok beeg yu ma xamul. Am réew ña ko dëkkee ñoo ko mën a defar. Waaye lii nga xamante ne si ne moo nekk di am, wax dëgg Yàlla, ku nekk war na cee àddu. Te président Macky Sall, Yàlla dafa def nga jiite ñu ñun ñëpp. Waaw, loolu moom Yàlla moo ko def. Léegi nag nekk na loo xamante ne si ne maanaam ñun Sénégal kenn mënu la fee noonu, parce que li gën a rëy moom nga am mooy jiite ab population bu lëmm, ñëpp Yàlla suñu Borom tànn la ci loolu. Kon maanaam président Ousmane Sonko, bu ñu demee ba ay jamono mu nekk koo xam si ne day incarner discours bii di wone li nga xamante ne si mooy Afrique moom boppam, loolu maanaam képp ku dëkk Afrique sax da nga koo war a soutenir, mais itam mu nekk sa fierté. Mais liñ gis moom moo di am benn leader bu ñëw daane dañoo war a moom suñu bopp, nangam nangam, bu ko defee contrat yeeg yooyu ñu xoolaat ko, kooku lañ jël di ko jaabanteloo ci justice ngir faagaagal ko. Am na loo xam ne ñu ngi koy wax naan France moom jamono ji ant ak Macky Sall, nangam nangam yëpp, il faut que ñu teye ci mooy France moom nekk na koo xamante ne si ne moom boppam rek, moom bu ko wóoree ne maanaam président Macky Sall li mu bëgg ci Ousmane Sonko mën na koo réussir suba, léegi tey ñu àndaat ak moom. Mais dañoo xamut fu ñu féete jamono ji. France ñaata yoon lañ fi défendre ay troisième candidature? Ñaata nit lañ fi forcé ay nit ab président? France moo maanaam mooy ñëw fii di bañ Macky Sall. Man loolu gëwuma ko.
France ci boppam, man dama gëm ne yii ñu fiy tëgg yépp, maanaam ñoom ànd nañ ci, donte du 100%, am na ci yoo xam ne ànd nañ ci, ndax jàpp naa ne bëri na yoo xam si buñ ci àndut du mën a am lii. Il faut que ñuy waxante réalité. Bu ko defee nag, dossier bi nga xamante ne moom moo ñeel Adji Sarr boobu moom, man du ma ci sori sax, ndax damaa waxoon ne moom du ma ci mas a waxati. Boobu daal liñ ciy wax moom moo di nee nañ ab procès la, ñu yóbbu ko chambre criminelle. Te chambre criminelle, loolu liñ jublu moom moo di ñi nga xam képp kuñ fa yóbbu mooy dafa def crime bu rëy a rëy rëy. Te it chambre criminelle du caagin dañuy jël nit ki directement yóbbu ko fa, mooy dañuy def ay enquête ba enquête yi wone ne kat kii dañ koo war a yóbbu chambre criminelle parce que kat dafa def, waaw, loolu lay signifier. Léegi nag loolu nag ba tey am nañu ko war a lijjanti, mais nag nekk na dossier boo xam ne man jàpp naa ne méritootut ñu ciy wax ak réew mi fi mu toll ak bakkan yi nga xamante ne seen rod na ci, waaw. Mais nag boo gisee ñu wax ci lii lu ndaw a ndaw mooy tolluwaay bi nga xam si ne fi lañ toll ak dossier yi nga xam si ne ñu ngi koy nekk di ko beesal ak di taf yëngal, di xool côté bi ak yu ma xamut. Mu nekk loo xamante ne si ne lu ñaaw a ñaaw la ci démocratie bii. Benn ndaw boo xamante ne si ne jamono bu nekk ñi ngi koy waajal naa ko génnal wax lii waaji, muy xool fa mu gën a ñaawee di ci wax. Waaye itam kam tuumaal, preuve bu nekk mu indi ko, te jamono boobu jàpp na ne am na tuuti kóolute ci justice am ni mu doxee, mais preuve bu mu indi ñu jël teg nële, lu koy indi lu mu néew néew ñu jël ne waaw bii dina baax. Léegi nag Ousmane Sonko woo wax na ne moom lépp lu concerné justice doxatu ci, waxatu ci, wuyeetu leen ci dara. Te it moo yey, waaw, ndax kat bu fi lii lépp jaaree, man boog man duma ko ci kii ci dara, ndax am na ñu mi diisool, am na ñu mi xalaatal, xam na lim ci war a def. Léegi nag dossier boobu moom foofu lañ ci yem, wax dëgg Yàlla. Léegi nag dañuy ñëw ci jeexalee ko nag, mooy actualité bi nga xam si ne lëmbe na réew mi jamono jii, muy kat ñenn ñi naan Yewwi Askan Wi tas na, ñii naan Barthélémy Dias ak Khalifa Ababacar Sall ak président Macky Sall, ñii naan Ousmane Sonko. Léegi nag loolu nekk na loo xam ne wax dëgg Yàlla man de bettuma, mosuma bett. Buñ nee Yewwi Askan Wi ne président Ousmane Sonko, ñu ne Barthélémy Dias, Khalifa Ababacar Sall, dañuy xool li nga xamante ne si ne jaar na fi rek. Léegi nag démb dañoo gis Barthélémy Dias daal def ab discours boo xamante ne si ne discours bu reetaanlu la. Xam nga bu nekkoon loo xamante ne si ne mooy anam bi nga xam si ne noonu la amee moo jàpp ñu bëri. Léegi nag même dossier discours boobu Barthélémy Dias def moom lay ñëw daal di koy fexekat ba indi ci ay constance yu bëri ak ay jàngat. Moom moo di Barthélémy Dias daf ne Ousmane Sonko moom moo ko waxoon ne d'accord naa, ndax Barthélémy Dias dane dafa woo Khalifa Ababacar Sall, woo Ousmane Sonko, te ñoom ñaar kenn opposé wu ci pour dialogue bi bañ a am. Mu ne loolu day tekki ne d'accordoon nañ. Mu ne loolu ba ma ko defee ba tey toll na ci 6 mois. Biir si 6 mois yooyu gis nañ Pape Ngagne Diagne dalal fi Barthélémy Dias, mu ne moom xalaatatoo ak président Macky Sall. Léegi kon wax jooju lan lañ ci war a mën a dëggal ci ñaari kàddu yooyu? Président Ousmane Sonko toog na fi daal ne mësta woo kenn di nuyoo sëñ moom pour naa toog ak président Macky Sall, te man la engagé, man loolu laa gën a jàpp ba keroog nag may gis lu ko dindi. Naka noonu tamit gis nañ fii Barthélémy Dias dem bay wax discours yoo xam si wax dëgg Yàlla ci ñu waa palais bi lañ ko xamee woon. Mooy nee na Ousmane Sonko dafa am méthode, ñu am suñu méthode, parce que ñun lépp ci jàmm lañ koy doxalee, parce que bu fekkente ne jot ci pouvoir rek jaral na la ay bakkan di dee ba nga naan ku dee sa yaay juraat. Loolu nekk loo xam si ne li Barthélémy Dias wax lépp moo ci gën a frappé nit ñi, parce que bu fekkoon ne def na discours am te waxul lii sax, gars yi mën nañoo xaw a douter, mais lii dafa nekk loo xamante ne si ne waa APR maanaam vaar nañ ci ñu bëree bëri. Ousmane Sonko daf ne woon ku dee sa yaay juraat, gone yi ñoo koy wax ne dee sax du ci am bu sooba Yàlla. Léegi nag mu nekk loo xam si ne jamono jii politique bi kenn xamut lu maanaam loo ciy topp, ndax koo ci défendre tey jii bu subaa bu mel ne du woon moom. Lii bokk na ci li nga xam si ne moo tax ñu war a def ndànk ci politiciens yii, ndax gis nañ fii Yewwi Askan Wi ni nga xam si ne mi ngi koy mel.
Ñenn ñi ngi naan président Macky Sall li mu bëggoon am na ko. Man damaa jàpp ne ba mu ko amee du tey de. Laataa Yewwi Askan Wi taxaw, li mu bëggoon am na ko bu yàgg. Parce que il fallait que président Ousmane Sonko bàyyi lam jàppoon wala ñam àndaloon, daal di ñëw ànd ak Yewwi Askan Wi pour ñu def maanaam coalition. Foofu la faute commencé. Ñu bëree bëri nag deewuñ ko nangu ay jamono, ndax li ñi ñu naan patriotes yi, ñoom ni ñuy faree day ëpp moom. Ñoom moom dañuy far ak yow ba boo juumee sax dañ naan loolu baax na. Lii nag maanaam ba tey kon day wone ne mentalité yi des na lu bëree bëree bëri, ndax ki nga xam si ne jàpp nga ne moom nga war a dénk sa ëllëg, waroo koo pardonner dara ak ku mën a doon. Moo xam Ousmane Sonko la, moo xam ku mën a doon, njuumte lu mu def da nga koo war a constater. Ousmane Sonko ànd gi mu àndoon ak Yewwi Askan Wi njuumte la, te man bokk naa ci ñi ko waxoon. Man damaa mës a gëm benn leader ci Yewwi Askan Wi, man mësuma koo gëm. Man li ma mës a gëm mooy Ousmane Sonko dafa war a demal boppam comme nam ko daan defee, lu ko Yàlla may mu jël. Fii kenn mayewu fi dara, Yàlla mooy joxe ak anam bu mën a demee. Léegi nag mënuñu comprendre tamit nga ne yow mii da ngay xeex li nga xam si ne moo di système ba pare ànd ak ñoo xamante ne si ne ñoom ñi ngi ci digg système bi, di ay leaders yu mag, nga xam si ne àdduna du neex. Loolu fooyee sa xel mënta weesu loolu. Ñun ku tëdd nelaw sax boo yeewoo mësu doo mës a xalaat ne Ousmane Sonko, maanaam Khalifa Sall, dana bàyyi lim jàpp lépp dem ànd jeeg moom, te muy ab leader Taxawu Sénégal yaakaar ko mu dem ànd ak Ousmane Sonko. Man loolu mësuma koo gëm. Maanaam ànd gi ñu àndoon ak Ousmane Sonko, seen bopp moo leen ñoroon. Xam nga PDS mii dafa njëkk a feeñ rek, waaye ñëpp a yem, ndax ñoom dafa am benn objectif buñ am ba pare gëm ko nag, bëgg koo forcer Sénégalais yi. Mooy xawma ay famille socialiste yeeg libéraux yi, il faut que ñu dajeewaat doon bloc, mel na ñu nekk ci nguuru xawma mooy Firawna yu njëkk ya. Nga xam si ne Misra bu njëkk, Égypte, fanweeri famille ñoo ko doon, famille bu jeex beneen jël. Ñun nekkuñ ci loolu, tëluñ ko sax. Ñun dañoo nekk ci li xam si ne mooy démocratie ak wàllu buur, doxuñ ci. Ay élection moo fiy fale. Loolu nag sénégalais yi mu ñoom ñooy xool ki leen doy ñu tànn ko, mais tànnuñ ko ngir ay dañoo war a booloog socialistes yeeg libéraux yi, dañoo war a gouverner 50 ans. Kon ñu am problème di ñoom li ñu fi jot a def rek maanaam doy na sëkk. Léegi nag Ousmane Sonko ak waa Pastef ñoom ñooy xool fu ñu féete. Ginnaaw maanaam lu lépp lu waaye masaana wax fii ci Yewwi Askan Wi, ay nit ñooy live, ñoom ñooy commentaire fii daggal lay saaga. Waaw, ñoo xam si ne dañ naan Pastef lañ bokk, saaga la ba nga sonn. Ah, léegi nag waaw, ñun ñooy xool. Ginnaaw koy ñun lii lañ bëggoon. Léegi dem nañ ba gis ne ki nga xam si ne jàppoon nañ ne sax moom mooy ki gën a sérieux, ki gën a ànd ak Ousmane Sonko, nga xam ne gis nañ lu fi jaar. Mooy gis nañ Ousmane Sonko mu mel ne ku xaw a nekk ci jafe-jafe, ñu daan ne Barthélémy Dias jël na leen ci ay garde corps am pour ñu daal di jàppale kii di président Ousmane Sonko. Man nag lii may wax ma moom man la concerné, mooy man sama yoon nekkul ci ay Barthélémy Dias yi, mais nag man li ma concerné mooy ñun dafa am loo xam si ne dafay nekkoon 1960 ba tey, te Parti socialiste boo xoolee li ko taxawal, Khalifa Ababacar Sall mii daf ci am rôle bu rëy a rëy rëy, te Khalifa Ababacar Sall mooy Barthélémy Dias mii. Léegi nag ba tey ñu gis ne Barthélémy Dias kàddu yi nga xam si ne wax na ko démb, maanaam luñ mën a diglu léegi la daat koy dajji léegi. Waaw, luñ mën a xool léegi dajji ko léegi. Gaa yi nga xam si ne nag ñoom ñooy vaare, liñ mën a vaar lépp ñu vaar ko léegi. Loolu nag wax dëgg Yàlla méngoo wut ak loo xam si ne moom mooy réalité. Te nag am na lu jot a feeñ, waaye ci kanam lay raw. Léegi nag li nga xam si ne nag war nañoo yee mooy combat bu nekk nit ku nekk moo koy mëneel boppam, ndax ñaanaam dafa am loo xam si ne moo fi jaar. Ousmane Sonko campagnal Barthélémy Dias ba jamono jii bu ma maam buy wax danaan kenn falu ma. Waaw, ñun dañoo am mbooloo, dañoo am popularité. Te pourtant Barthélémy Dias toog na fii ci Pape Ngagne Diagne ne ko kat Ousmane Sonko su ma jëlee mairie bu Dakar moom daf cee jouer ab rôle, mais itam wax fa loo xamante ne si ne maanaam tey jii buñ déggee wax yi dañoo méngoowut ñoom ñaar. Maanaam wax yi li ci wuute waroo ci dafa bëri lu bëree bëri loo xam si ne wax dëgg Yàlla mérito wut sax ñu toogaat fii di ko wax, ndax ñëpp seetaan nañ ko. Ah, Ñëpp ko seetaan, te loolu buñ toogee naan ay nii la demee, ay nett li lay doon, ni nekkatut wax ab jàngat ni nga ko déggee. Léegi nag jàngat buñ ko waxee mooy déggin wi nga ci am, naka noonu tamit Sénégalais yi lan lañ ci war a jàpp ci loolu lépp. Ndax jamono bu nekk président Macky Sall am na loo xam ne mi ngi koy réussir suñ kaw jamono bu nekk. Loolu nag li ñu ko yóbbee mooy suñu nelaw. Waaw, dëgg la nag, leen la nag am na loo xam ne ku nekk xam na ko, mooy nit nekkoon ci li nga xam moom lañ jàppee mooy système bi, dem ba ay jamono kat réalité politique bi weesu foofu, convaincre ko mu daal di ñëw kat xam ne fii la population bi féete, mu féete foofa. Mais nag liñ gis mooy Yewwi Askan Wi ay niti poste ñoo xamante si ne dañ naan fi man maay falu far force, bu ak fal jotee ku nekk mel ne ki maanaam du woon moom. Dëgg la, ñi ngi nekk fii di poste poste yeeg yépp ay kii la rek, ay bëlëf la rek, parce que maanaam politiciens yi yiñ fi yàgg xam ñoom noonu lañ yàgg di politiquer, mooy il fallait que leader bi nekk ci ay jafe-jafe rek ñu gaaw waaw soutien soutien. Bu ko defee population boobu àndoon ak moom naan waaw vraiment kii ku baax la, pour ja ñoom xam nañ li war a xew pour ñu daal di ñëw popularité bi kee amoon ñu fexe ba récupérer ko. Te loolu bokkut ak li xam si ne moo di sérénité. Ousmane Sonko ku ànd ak moom ak ku ànd ak moom da nga xam ne leader politique yi amu ci kenn kum ji lu ñaaw. Te jamono jii mën nañ ne dafa nekk ci combat boo xam si ne jàpp nañ ne en réalité daf cee wéet, mais loolu mën naa ne Pastef ñoo ko teg seen bopp. Dafa am loo xam si ne moom lañ fi woote woon ab combat boo xam si ne maanaam gis nga nit ki lim xeex ba tollu fenn fi ba ñu bëree bëri yaakaar ne kat pour ñu amaat doole faaw ñu ànd ak yow, bu ko bàyyi te xam ne foofa la. Léegi nag mi ngi noonu, gis nañ léegi comme que dañoo bëggoon a gis, gis nañ. Sénégalais yi tamit nag laay waxal, mooy ay saaga du argument. Nit koo xamante ne si ne wax na dara, da ngeen di xool lan moo tax mu wax ko ak ci yan contexte lañ nekk. Mais dañuy wax dara, nit ki commentaire saaga la publiquement, loolu bokkut ak li nga xamante ne si ne mooy lu normal. Mbir mu ci nekk nañ koy jàngatee ci contexte bi mu amee ak réalité bi nga xam si ne ci maanaam ak si maanaam circonstance yi nga xam si ne ci la dikkee. Loolu buñ koy def rek duñ juum. Léegi nag lii nag li mu indi moom moo di dafa am ñoo xam si ne dañoo mobiliser wu nekk ay famille yu yàgg bëgg a dem ci ay élection, ñoom seul gañewaat élection yi, gouverner waat ñoom. Mooy ña nekkoon fële ñëwaat, kii sama doomu ndey laak, kii ñoo bokkoon fee ak kii waaw yaayam ak sama yaay nangam. Noonu lañ yàgg gouverner réew mi. Loola nag di continuer di amaat, te ñun ñuy gëmloo ne naan ñu 5 ans yàggut parce que Khalifa Sall jaar na fi, il faut que Sonko xaar 5 ans. Déedéet, loolu du xalaat. Mooy ñun dafa am loo xam si ne li dal Khalifa Sall dalut Sonko, li dal Karim Wade dalut Sonko. Khalifa Ababacar Sall dañ ne woon dafa am 2 milliards yoo xam si ne moom lañ ko tuumaal. Loolu Macky Sall moomu ko, Mame Mbaye Niang moomu ko, sénégalais yi ñoo ko moom. Macky Sall ba fi mu toll nii maanaam ci lu normal amul droit amnistie Khalifa Ababacar Sall, parce que loolu nekkul loo xamante ne si ne maam dafa concerné sénégalais yi la concerné, te it dafa nekk loo xam si ne ci wàllu économie la boo xam ne sénégalais yi ñoo ko moom. Naka noonu it Karim Wade liñ ko tuumaal fii concerné wut benn benn nit, maanaam sénégalais yi la concerné. Ba tey tamit foofu amnistie mënu faa am ci lu loo xamante ne si ne bëgg-bëggu sénégalais yi la, parce que dañ ñoo waxoon ne ñu ñii kat dañoo def nangam ak nangam, dañ leen a war a topp, adressé ko sénégalais yi ba ñëpp d'accord ne waaw ñoom koy nañ leen topp ndax ñun suñ alal du demee noonu. Ñu jékki-jékki ñu ne libéré nañ leen, bàyyi nañ leen, léegi ñu ngi waxtaan ci suuf. Sénégal tardé gi mu tardé diisoog waxtaan ci suuf ak nañ ko waxtaanee ak ñi ngi waxtaan ci suuf ak wecconte xalaat moo ko tardeel, ndax amul dara luñ fi waxtaanee ci suuf mu jug maanaam mujj nekk njariñal sénégalais yi, intérêt personnel képp lay doon. Léegi nag Ousmane Sonko bu nee du ma dem ci dialogue, naka la ñuy tëjee nit ki, tëj ay nitam ba pare naan ko kaayu dialogue? Naka noonu tamit dialogue bi buñ ci demoon, président Macky Sall moom du yàgg ba mu ne moom sama candidature nangu naa koo bàyyi moom. Jamono bii ñuy waxee ak yéen man gëwma loolu. Te dialogue bi buñ ci demoon, li normal mooy population bi li ñu bëgg te jàpp ne mooy indi jàmbi réew mi ñu waxtaanee ko, mooy 2011 dañoo xeexoon troisième candidature Abdoulaye Wade. Léegi nag dialogue bi dafa war a dàq loolu définitivement. Te loolu est-ce que kon dëppoo dana ci maanaam loolu koy jërul ñuy dialogue. Léegi nag maanaam lan moo fi jar lii? Ku nekk di kërti kërti, ku nekk di jëfuru, lan moo ko jar?
Décision bu nit di jël na ko engagé, assumer ay responsabilités am. Wër-wërloo bi yépp defe naa jëru ko fi, ndax réew mi ñun ñoo ko bokk te xamante bu baax. Waaw, Sénégal nag dana baaxi incha Allah. Li baax mooy sénégalais yi xool li nga xam si ne moom mooy vérité, ñu nekk ci te bañ a nekk naan ay est-ce que saawaay bu ñu defee nii dana nangam ak saawaay daa nangam ak Khalifa Sall jaar na fi. Bokkuñ mentalité bi amoon ak bii. Ah, jàpp naa ne yemuñ. Naka noonu tamit ñun waruñoo torompe suñ bopp wala ñuy toog di nax suñ bopp. Mooy dañuy bëgg dara nekk ci, wala ñu bañ a bëgg dara rek xam ne bëgguñ ko. Bu ko defee nag ñi nga xam si ne ñoo fi nekk di wéy di def lañ bëgg a def. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen jox dig daje ci yeneen actualité. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.